Seetaan ci Infos Rewmi ak Grand Théâtre TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu seet si une grande dame. Su ma nee une grande dame nag, c'est une dame boo xamante ne ku ko gis muy joué rek da ngay daal di kontaan ci li nga xamante ne moom lay liggéey. Ah, ñu koy wax Khady Diop. Khady Diop nag ñu gën koo xam ci Tata Binta si série bi nga xamante ne mooy Belle-Mère. Ku ne gis na ko Sénégal, gis ngeen ko ni muy def. Gars yi nee nañ dafa bëri histoire. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, waa Infos Rewmi, di nuyu sa technicien yi nga àndal. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sangu sang Seydina Mouhamed, maa ngi nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy sama papa, moom laa nekkal ci kër gi. Di ñaanal sama yaay bu baax a baax, moom tam Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada ak ñëpp ñi nga xamante ni rek taamu nañ ak di déglu Infos Rewmi ak di ko seetaan, voilà.
Ay ñëpp nga lay fay, Khady. Khady nag dañoo dugg si koñ bi di laajte kër Khady, ñu ne ñu kër gaa ngi nii. Waaye ak a pànk mi ngi fi rek di pànk. Khady, pànk gi nag tamit.
Waa koñ bi.
Waaw.
Et pourtant waa koñ bi damay faral defanteeg ñoom nag.
Nee nañ dangaa pànk de. Nee nañ daal mi ngi fi rek di pànk.
Xam naa Aïcha la. Aïcha nga war a dajeel, mooy tukkuleer bi ma jàkkaarloo, dama ko yëpp yëpp ay doomam. Soo moytul moom la. Mais à part loolu moom jàmm rek laa seq ak sama waa koñ, vraiment.
Ayca Khady, kon nag dañuy daal di rek dugg ci li nga xam ne mooy suñu waxtaan. Xam naa ne nag duñu développé côté boobu lu bari, muy côté bi nga xamante ne mooy sa carrière. Khady, lan moo la dugal ci art exactement?
Art, li ma ci dugal mooy dama yàgg gis ñi nekk ci télé bi, par exemple ay temps ñoom Jee Astu ak ñoom Tanken Buggul, ñeneen ñu bari, ay actrices yu mag yu nekkoon ci télé bi. Ma doon rêvé un jour, est-ce que dinaa mës a toog ba kii, ba jouer comme ñoom? Mais benn instant dama ko bàyyi woon, génnee ko sama xel nag. Mais bi nga demee nag ba nga xamante ni gii dox naa ci ba sonn, mënul nekk, ma bàyyi, ma intéressé na ma bokk, ma nekkoon ci, mu nekk sama xel. Bi nga xamee ni génn na sama xel, waxatuma sax lu ci jëm, fàtte naa lu ci jëm. Ci la ma sama benn cousin woo téléphone, ne ma dañ la soxla pour nga ñëw fekk ñu kaas ba, dafa am lu ñu la bëgg a jouer loo. Ma ne jouer comme lan? Ñu ne ma benn rôle bu ñu la bëgg a jox. Ma ne ko man ak rôle affaire cinéma ak théâtre, mun naa. Ma ne ko non, man yooyu bàyyi naa ko, affaire yooyu noonu daal duma ci sax pare, pare naa ci di ko xalaat wala bëgg bëgg, pare woon naa ci quoi. Mu ne ma ñëwal rek, génnoon naa ci sama xel. Mu ne ma ñëwal rek. Ma wax man ko kaañ naan ci ataay ji, gerte gaa ngi, yëf yi, affaire yooyu, xam nga rek yi may sama ràcc. Mu ne ma no grave, Khady Diop, ñëwal rek. Baron Ndiaye la, maa ngi koy nuyuwaal de passage. Après ma dem case ba fekk ko fa. Léegi bi ma leen fa fekkee, ñu ngi nekkoon quatrième étage, te xam nga man pata laa te dama tayal. Ma fexe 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 ba yéeg, fekk leen fa, fekk ndeysaan ñu nekk groupe ci biir salle bi. Ma ñëw rek tël bunt bi, summi samay dàll sànni, summi sama musóor sànni. Maa ngi defa Marie Claire bu nice, maa ngi solo vert jaune rouge, xam nga dama mën a sañse. Daa am ñu may defanteel moo tax. Waaw, def ñoom waaw, gis nga. Léegi bu ma ñëwee daal ne mais da ngeen jabaate, maa ngi mu toll ni man ngeen na ma ñëw, ma yaakaar lu nekk ngeen may doy, ndekete quatrième étage ngeen may yóbbu, affaire yooyu zëmbale foofu rek. Evana daal di woo ko Modou xaar ne ko kii lañ doon seet, rôle bi ñu bëgg, kii ñu koy joué. Pànk ga ndekete dañuy wax, mais pànk dafa baax de. Voilà, loolu daal moo ma dugal ci belle-mère bi. Te du woon sax belle-mère boobu, temps doona la woon boobu, xam naa du yàgg dara, incha Allah dinañ ko seetaan. Boobu la woon, ci laa dem def casting. Ci instant casting bi ci lañ ma jël. Vraiment mu nekkoon loo xam ne man sax dafa ma bett, waaw, bett ma trop.
Léegi ngeen joué loolu nga xamante ne mooy Ndono, nga jóge si Ndono ngeen dugg ci Belle-Mère. Dañuy ñëw ci Belle-Mère, comme que Ndono génnagul, dañuy ñëw ci Belle-Mère. Belle-Mère, jeu bi nan la demee? Nan nga duggee ci li nga xamante ne mooy personnage bi?
Personnage man ni ma ci duggee moom laa lay wax, ma ne man sax dafa ma bett. Parce que dañ ma ne lii, dañ ma jox scénario bi. Daal di ma ci, xam nga sama njàng soriwut, ñu marqué ma fi nga xam ne man moom laa war a jouer. May lire scénario bi, ma lire ko ba tournage jotee, ma ñëw tourner rek, ñu tàccu. Ma ne ñi lu ñuy tàccu tamit, ndekete man maa ngi ci te yëguma ko. Même man sénégalais yi nañ naan dafa dama soxor, mais au retour dañ ma bëgg, daf ma bett trop vraiment. Man sax ni ma ci duggee daal jaaxal na ma daal, waaw.
Kon mën nañ ne dafa nekk loo xamante ne dafa nekk si yow.
Waaw, dafa nekk ci man, parce que maa ngi fàttali am na sama benn copine bu tuddoo Khadija Sy, dafa ma doon wax ne ma: "Khady Diop, dama nga defi art", parce que dañu nekk mag, dañu dëkk quoi, xam na moom. Ma tax lu tax nga may wax demal defi art? Mu ne ma yow dafa am luy nelaw ci yow, da nga ko war a yee. Même xam nga maa ngi animatrice la en même temps la rajo, même tamit affaire animation bi tamit noonu la ñëwee tamit ci man. Ñu ne ma: "Khady Diop, da nga war dem defi liggéey ci rajo." Ma ne man su ma demee ci rajo ba lu may wax? La preuve, premier jour ma dem ci rajo ba ne damaa bëgg a liggéey, borom rajo bi di waree tale ba liggéey, loo fiy liggéey? Ma ne ko damaa bëgg a liggéey ci rajo bi. Mu ne ma ay ci daal di may jox micro, ne ma nuyoo. Ma ne Maa ngi nuyu ñépp. Mu ne ma ah, mu ne ma Khady, yow la ñuy déglu de. Nuyoo lañ la wax, nuyul, nuyoo, jëlal sa tàng nuyoo. Ma ne waaw, man la Khady Diop, maa ngi nuyu ñépp ñi ma xam, képp ku ma xam rek maa ngi lay nuyu rek, maa ngi waaw. Xam nga après, xam nga affaire yi ndekete day ñëwul ñëw ba mi ngi noonu. Waaw, man daal samay bagage noonu daal laa ci duggee daal, vraiment amul dool dara loo xam ni jàng naa ko.
Léegi nag ngeen nga joué li nga xamante ne mooy Belle-mère, mu daal di neex toj neex sénégalais yi, nan nga dundee succès bi?
Waaw, daf may neex ndax xam nga dañ naan richesse, te man richesse ni ma koy tuddee mooy saa yoo xëyee xam kenn vraiment, te yokkal na ma ay connaissance, yokkal na ma lu nekk daal. Mais cool naa ni ma ko dundee man. Xam nga dafa fekk nag ma nekk man rasta d'abord, donc am na yu bëri yëngalu ma, ñii chiki chiki choco choco yooyu, xam nga nekk star léegi am looy jaay wala gis nga ni ma noo ma fekkee ma sol sama mël fa bon, def tànku neen, sëpp ci balcon bi di wax xale yi ku may jëndal mburu ci boutique bi. Man yooyu laay dund. Man dund damay dugg clando, damay dugg car rapide, damay dugg P5 bi, xàmmee nañ ma. Waaw, man nice quoi, succès bi vraiment maa ngi cool waaw.
Ñi nga xamante ne ñooy acteur ak actrice yi nga xam ne ñoo nekk ci biir série bi, nan ngay dundee ak ñoom?
Maay seen comédienne, dañ maa bëgg, man la ñuy wër. Nit ñi dañ may gis may jouer drame, alors que man comédienne laa. Man comédie laa gën a mën que drame boobu ma def. Ñi nekk ci série Belle-Mère, waa Xaar Média, ñoom ñëpp, muy réalise ñoom ñëpp quoi, équipe bi yëpp yëpp yëpp, maay seen comédienne. Dama leen reetaan loo tournage ba ñu naaw. Nice tamit, ñu baax ñu ma nekkal, ñu lay mettre à l'aise vraiment. Boo demee da ngay yàkkamtee dem tournage, boo paree tourné ba pare aussi doo sax yàkkamtee ñibbi, vraiment ñu baax.
Alors nga joué rôle bi nga xamante ne mën nañ ne tey daanaka dañ koy gis ci kër yu bari, ah, parce que tey affaire belle-mère tey mën nañ ne tey mën nañ ko waxee goro. Goro fi mu ne nii yaakaar naa ni bëri na ay problème yu muy soulever ci Sénégal, ndax sëy yu bëri fu mu toll nii dañuy gis ne day yëngu, day am ay problème. Li ko waral li ci ëpp belle-mère yi, sa genre gi ñoo koy yëngal. Waaw, sa classe gi yëngal sëy yi, jàpp seen sëyu doom yi, xam nga dugg ci lan nga ñu mën a wax tuuti ci li nga xamante ne mooy sëy yi ak goro yeeg yooyu?
Waaw, ci côté goro yi, li may wax, pardon, li may wax à chaque fois mooy que ni nit su bàyyee kër ndeyam, bàyyi kër baayam, bàyyi xarit, bàyyi àndandoo, bàyyi lépp, ñëw ne sa doom la bëgg, toog di muñ te Yàlla rek tax, da nga ko war a jàpp comme doom boo jur. Pour man ci côté goro yi quoi, foofu laay waxee. Bu fekkee def na lu mu warul def, nga woo ko. Bu fekkoon ni sa doom bu jigéen la, da nga koy woo yedd ko. Mais la moo tax sa goro bu jigéen su ko defee doo ko woo, da nga ko naan sama yoon neewu ci ak di defanteeg moom. Am na benn am na foo xam ni ci goro yi la, goro yi ñoo sikk, lu leer laa lay wax. Goro yi dañoo sikk parce que ñoom dañoo bëgg a sëy seen sëy ba pare, bëgg a sëy seen sëy doom, te loolu mënul nekk. Xale boo ko yoree da nga koy tette wan ko. Am na ñoo xam dañuy ñëw sëy sa kër par exemple, du ñu mun sax togg, mais jàngal leen, sa doom la, dañoo bëgg sa doom. Te defe naa ne nit soo bëggee sa doom, mais da nga ko war a bëgg, non? Pour man loolu la quoi, nit soo ko bëggee da nga war a bëgg li mu bëgg. Ba tax na goro yi ñoom seen bopp dañu war a soppeeku, ñu jéem a muñal xale yi, parce que defe naa ne ñoom tam bu ñu leen muñal woon tey ji duñ dem tey ba jur lu toll noo xam ne dafa war a takk jabar. Donc nañu jéem a muñal xale yi te xoolaat seen toogaay, parce que am na ci goro yu sikk yoo xamante ne nii bul comprendre. Comme ni ma nekkee ak Khadija, lu am la ci dëkk bi, am na sa loo xam ne moo ko gën a garaaw, dañ ko génnewul. Waaw, li ma leen di wax daal mooy ñu jéem a jàpp xale comme seen doom yi jur, te bu dul dara sax, bu dul dara ñu xoolee ko seen doom yi góor yi. Bëgg dafa garaaw de, lu leer laa lay tegal, bëgg dafa garaaw de. Laay laa ay yow koo ci jéem a tàqaleeg doomam, bu rëccee ko di ko seeti doo ko yëg, yaa cay ñaaw. Waa balaa càg doo ko rafetal te jéem koo uuf tette ko. Wala bu dee xale yu jigéen ñi, man dama tiital samay doom yu góor, parce que xale yu góor yi, xale yu jigéen ñi dañoo të te sëyatuñu. Bëgg nañ la yomb, bëgg nañu xaalis, bëgg nañu matériel, bëgg nañu sañse, mënuñu togg, mënuñu fóot, mënuñu bale, mënuñu ménage, mënuñu dara, bëgg nañu góor. Li ci nekk lépp kenn mënu ko. Non mais c'est vrai, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Sëyuñu, taxawaalu tendeefal, bëgg am jëkkër am far ak leneen ak leneen loo xam ne kenn mënu koo wax ci micro. Nañu dellu seen xel ci Yàlla te sëy, te xam ne seen ndey yi dañoo sëy ba jur leen. Dafa am ñoo xam ne dañuy dem ci kër par exemple te sëy du leen tax a jóg. Li leen tax a jóg mooy Khady Diop moom dégg naa mi ngi seen kër, ma nga fa toog sëyul sëyaanu, waaye su ma demee damay defanteeg moom. Non non, booy sëy bul am esprit boobu. Ñëwal mel ni sa yaay nga fekk si wala sa papa nga fekk si, say njëkkee nga def leen ñi ñoo bokkal ndey ak baay. Affaire yi mettiwul de.
C'est que yenn esprit yi ñuy am ak ñàkk xam dara ci àdduna ak seen yaay ñàkk leen xamal nu ñuy toogee ci seen néegu sëy, pour man sax moo leen jàpp. Ndeysaan, dama leen sax yërëm. Dañoo war a góorgóorlu ñu sëy, jàpp seen goro yi te xam ni goro du moroom. Nañ ko jàpp comme ndey ak baay, ñu toppatoo seen goro yi te bàyyi sëyu appartement yi. Ndar xëyul sotti, Ndar xëyul sotti. Gis nañ fi ñoo xamante ni dañ daan dépensé 200 francs, tey ñu ngi nii ci 1000, ñu ngi ci 2000. Nit nag loo muñul du la fa fekk, mais da nga bëgg salaamaaleykum, maaleykum salaam, sëy tey lépp ñëw. Ah waaye ana doom ju baax tamit wala ah waaw.
Man daal Xadi laa bëgg man. Xadi, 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 dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne mooy xale yu jigéen ñi. Des fois tamit nga gis comme ni nga ko waxee sànq, dangaa jof sëyu appartement yi. Ma bëgg nag nga dugg ci bu baax, ndax dañuy gis xale bu jigéen ñëw sëy si, jékki-jékki na cas jëkkër ji yóbbu dem ni ko du ma dëkk ak sa yaay, du ma dëkk ak say sœur, yaa ngi dégg, danga may jëlal appartement, fa laay dëkk. Loolu tamit muy lu doy waar.
Dinaa la xam may benn secret de. Est-ce que xam nga loolu lu ko waral? Feñak ak bon ak bëgg lu yomb. Pour man jigéen dëgg sax, balaa ñuy xam yow sa mën-mën ci sëy dëgg, nga dëkk ak njëkk, dëkk ak goro, xool naka nga leen di gérer ñoom ñëpp kenn par kenn te coow du jib. Pour man foofu la sax la sëy nekk. Waaye appartement KFC yi, maa ngi def sax publicité ñeneen ak ñeneen, jënd añ toggatuñu, yàkkatuñu, doo ci dem kër kenn fekk fa ko du ci noir wala inde. Bañ nañ ko duñu sax bayal fourneau, ànd électrique la ñuy def. Est-ce que dinañ taal cuuraay? C'est une question. Bëgg lu yomb kese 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 laa la wax de. Billaahi, bëgg lu yomb kese moo tax duñu dëkk ak seen goro yi ak seen njëkk yi, ndax ñu ngi xalaat ku leen ne defal ma lii wala waxal ma lii wala ni ñu war a toppatoo goro. Goro saa yoo xëyee war nga xool ndax ndékki na, war nga xool ndax añ na, war nga xool ndax reer na. Yàlla bu mu am régime ko koy toggal à part. War nga di dugg néegam di bale ba mu baax, di fóot ay drap, di ko taalal ay cuuraay. Yooyu dong la ñuy daw. Man maa la ko wax, bëgg lu yomb dong la. Say appartement yi ngay gis, bëgg lu yomb kese kese ak bëgg liberté kese, di ràcc, di invité seen copine yi, ataaya njarum soo dugg fii génn fii. Yow bàyyi ma xale yu jigéen li ma leen xamal.
Doy na waar, muy li nga xamante ne lu doy waar la, dañ koy wax nag moo fi nekk, parce que tamit dañuy gis xale yu jigéen ñi comme ni nga ko waxee, invité seeni xarit, parce que da ngay gis sax sëy yoo xamante ne loolu moo koy tas, parce que xarit yi dinañ dugg ci sa sëy, dugg ci sa ménage, or que boo nekkoon tey peut-être si sa kër goro du demee noonu.
Mais effectivement loolu la, parce que da ngay xool, xoolal ñiy sëy ci appartement, xoolal divorce bu gaaw bi ñuy divorcé par rapport ñi nga xam ne ñoo nekk seen kër yi, parce que ñu nekk seen kër yi, parents yi fa nekk sauvegarde la ci ñoom, sécurité la ci ñoom, parce que ku ci ju xuloo tey sa jëkkër, sa parent mun na ci dugg, sa goro mun na ci dugg, calme la, calme waa ji, ngeen nekkaat ànd. Bu dee appartement ba te kaa ma wax la, gis nga ñuy sëy ci appartement en général, koo ci gis mu xuloo jëkkëram du fay, bu fayee doo ma laaj fu muy dem, kër copinam. Yàlla bu mu tombeek tabaski, doo ma laaj jëkkëram fan la koy indil xar bi, kër copinam. Lu leer laa lay wax. Bu ñuy arrangé waat sëy ba, doo ma laaj fu ñu leen fekk pour arrangé ko, seen kër copine. Merci. Amul mel ni ko amul ndey amul bàyyi. Xam nga xale yu góor yi des fois dañuy yeb yabel goo xam ne sax ci ñun la, parce que bu fekkoon ne yow boo ma naree def dara wala nga war ma war def war ma wax dara, xalaat sama yaay wala sama papa, di nga teggi waat tànk wala da nga je m'en fous. Amul kilifa, ku amul kilifa jënd di sa kilifa kese. Ruseetuñu parents yi kenn, parce que gisatuñu ay parents yu rus. Wala nga dem abbi fee papa, abbi fee yaay, ñëw ab papa yeeg yaay la ñu war a bàyyi tax wane seen papa yi ak seen yaay yi. Nañu wane seen papa yi ak seen yaay yi. Da ngay gis ñoo xam ne seen papa yi ak seen yaay yi ñu ngi dëkk ci dëkk ba, ndeysaan, ñu nekk fi Dakar luye ay papa ak ay yaay. Non cim waaw féex.
Doy na waar, muy loo xamante ne rek moo fi nekk, dañ koy teg rek waxtaanee ko nag tamit. Muy tamit lu doy waar, ñu gis la tamit si biir série bi ba tey. Xam nga série bi tey mun nañ ne tey dafa wone li nga xamante ne moom la ñuy dund. Nañ ko waxte dee daf ko wone. Tey ñu gis la si biir série bi nga dund ak sa goro li nga xamante ne lu doy waar la, tegal ko lu metti, ñu dem ba si biir ñu gis la nga ñëw regretté, fekk si sa doom regretté, am lu la metti, regretté li nga defoon.
Waaw, parce que xam nga loolu yëfi nit la rek, yëfi nit laa def foofu ak li nga xamante ni moom moo nekk ci dëkk bi. Parce que après tout nag vraiment bu loolu yëpp weesoo, ay nit lañu te ay jullit lañu aussi. Te xam nga sénégalais soxorul, ndeysaan. Balaa nga xam ne soxorul rek nga gis ñu muy mettital moroomu sénégalais am, ndeysaan, nu nga gis nu muy réagir. Bu dee gor laa nag tey géer, ah, li ma def dafa ëpp de.
Xam nga ko.
Léegi nag boo demee def, boo waxtaanee sa njëgënaay, lii mag ñi naan dugg sa ruq mën a kan xoolaat sa bopp, war ngaa jéggalu.
War ngaa baalu ak Mamadou Lamine, baalu ak Binta mu ndaw, baalu ak Khadija. Loolu moo waral ma delloo siwaat sama xel ak sama xalaat. Mais est-ce que tamit fa ndox daan taa ba léegi boo fa demee fekk fay tepp tepp, est-ce que baalu bi dëgg la ci man tamit? Loolooy wax ci.
Loolu de mooy coow li, loolu la ñëpp di laaj. Njuuma noo sant mu ne wele daal, mu ngi noonu. Doy na waar. Dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Lu tax ma indi réseaux sociaux yi tey, mën nañ ne tey fi lépp fa lay xewee jamono ji. Ban gis-gis nga am si réseaux sociaux yi ak WhatsApp bi, ni ko Sénégalais yi di utiliser?
Waaw, xam nga sénégalais moom, ndeysaan, ñu baal ma rek, tooñu ma kenn parce que sénégalaise la, mais lu mu dugg mu ëpp, dañ koy faral di wax. Loolu moo defe naa ñu ñëpp ñu koy waxandoo. Mais tubaab bi nga xamante ni par exemple moom moo créé ay Facebook ak genre yi, ndeysaan, ñun nuñ ci mel, ñoom mel ñu ci noonu. Ñoom juste que seen liggéey, yow est-ce que xam nga ne tubaab liggéey la ci gën a def que ñun liñ ciy def, di ci yàqante, di ci ŋàññante. Man damay dugg ci YouTube ba ci yàgg damay tiit, damay gis ay audio yu nit ñi di sànnante yoo xam damay tiit man dëgg dëgg, Yàlla bu ma dal, Yàlla bu mu dal ku ma xam. Mais ëpp na, ëpp na. Dama xamul nag, dama xamul kilifa diine yi wala gouvernement bi, dama xamul fan la solution du jóge daal pour nit ñi wàññi, xale yi gën ci wàññi tamit, parce que ëpp na ëpp goo xamante ni man xalaatuma ci sax, xawma ci sax mooy solution bi. Dama tiit ni ma ko gisee daal, ëpp na daal, ëpp na trop.
Réseaux sociaux yi ni ñu koy utiliser muy loo xamante ne moom lu doy waar la fii ci Sénégal. Des fois nga gis ay vidéo yoo xam ne da ngay sax yéemu si Yàlla.
Lépp audio, vidéo, lépp doy waar.
Léegi dañuy ñëw nag ci ba tey ñu resté si art bi. Dañoo gis ne jamono ji mën nañ ne génération bi jóg nii dafa mel ni dafa suul mag ñi, mooy maanaam ñi fi nekkoon di théâtre avant yéen. Mu mel ni daf leen a suul, génneetuñu, gisuñu leen ñu bokk ci série yu bees yi. Ñu si bëri, am na ñenn ñu si bokk, mais am na ñoo xam ne dañoo suulu carrément. Bi nga xamee ne série yu bees yi commencé na génn, xale yi, nouvelle génération bi jóg, dafa mel ni ñoom dañoo suulu, dañoo ragal wala da ngeen ñëw effacé leen ak seen doole ju bari yéen ñii da ngeen a sikk de.
Non, c'est que du question de suulu, question de non seulement ñii jëm nañu mag, mënatuñ ko, ñi ci des fekk na ñoom ñu décroché ñun avant ñuy ñëw, ñi ci des kenn amatul seeni contact, wala ñi ci des mënatuñu, parce que mënatuñu soo ko déggee mooy daf ci am ñoo feebar, daf ci am ñu feebar ñoo xam ni dëgg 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 bu dee 2 fan mos nañ ko bégal waa Sénégal, war nañu def le tout ba xam fu ñu nekk ak ci lu ñu nekk. Waaw, parce que ku ci mel ni Baye Yeli, ndeysaan, dafa feebar. Nit ñi war nañu jéem a xam, gouvernement bi lay doon, xaw ma kan lay doon, xaw ma la Ablaye Koundoul lay doon, directeur des arts, man xaw ma kan lay doon, xaw ma ministre de la culture. Ñu jéem a gëstu ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñi nga naan dañ leen a suul. Kenn suulu leen, kenn suulu leen, dañoo nekk ci ay mbir yoo xamante ne nii Sénégalais yi war nañ koo gëstuwaat bu baax a baax, jàppale leen, dimbali leen. Lu leer laa lay wax nii, daa am fu ma ko teg.
Est-ce que yaakaaroon ni tamit ñenn ñi, parce que du ñëpp a feebar, est-ce que ñenn ñi dañu li ñu gis instant bi peut-être ñoom mënuñu see dugg, xëy na ñoom stratégie bi nga xamante ne moo xewle ngeen ni ngeen di jouer, xëy na ñoom moom la ñu miinul ñoom ba tax mënuñu cee dugg wala?
Et pourtant xëy na jamono mooy dox rek, nit ñi di dox di ànd ak moom. Mais man boo xoolee tuuti sama rôle, man tuuti je joue un peu comme kenn bëggul. Kenn bëggul, boo xoolee ay rôle am dafa agressif woon yu bëri. Voilà, ñoom ñu daan jouer et pourtant ñun noonu la ñuy jouer de ba léegi. C'est que comme on dit rek, jamono moo soppeeku, affaire yi gën a bëri, affaire yi gën a naat, affaire yi gën a neex, télé yi gën a bëri, sañse yi gën a kii, parce que at bu jot ak li ciy xew, avancement day am, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mais boo xoolee ñi fi nekkoon démb, par exemple ku ci mel ni Lamine Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi joué ba léegi. Ñenn ñu ngi joué ba léegi, mooy ñeneen ñi nag mooy li ma la wax, dañoo feebar wala ñu fekk ñu décroché wala dañoo génn carrément carrément ci art bi quoi. Waaw, mais lu ci nekk rek, ku ci nekk ci ñoom artistes yooyu rek tey jii am na ci loo nekk.
Nga nekk ci art bi nag di ci yëngu bu baax a baax. Léegi nag li ma bëgg a xam mooy dañoo gis am na ñoo xam ne dañuy wax di kaas ni série yi léegi dañoo vulgaire, dafa am yenn yoo xamante ne da siy génn te waru see génn, dëppoowul ak suñu aada, nangam nangam. Lan ngay wax ñoom?
Waaw, xam nga, ndeysaan, boo nekkee nit koo xam ne da ngay génn télé wala ngay wax ci rajo, doomu aadama yi di la déglu ak di la seetaan, pour man da nga war def lu nice ak di ko wax, parce que yow mi koy def sa ndeysaan, et pourtant bu subaa bëggoo sa doom mu koy def de, Donc del def lu nice, del wax lu nice. Man ni ma ko gisee mooy parce que ku nekk ak sa gis-gis, ah, ku nekk ak sa gis-gis. Man du ma ci mën a xuus lu bari. Lu tax du ma ci mën a xuus mooy pour ñoom loolu mooy jaay film bi. Tant que vulgaire loo wala nga wax saaga. Te man am na bu ma seetaan bërki démb, xam nga da nga mën a fen ak dinaa la noq, xam nga yooyu nga doon dégg. Mais man bi ma dégg barki démb dafa ëpp. Xamatuma ñan ñoo ko ci, mais bu saaga la, saaga carrément, saaga ndey dafa ëpp. Man moom dafa ëpp laa ci wax, dafa ëpp. Ku ma ko joué loolu moo munti fay, du ma ko joué parce que doomu jullit laa te jigéen laa, damay jur, dama war a joxe bon exemple te duma xale, dama sëy ba tas. Te wax ma la man may sam papa da di nit ku baax, nit kilifa gu baax, dëkk ci dëkk bi nag, ñëpp xam ko, Alaaji Mor Diop palais de justice. Maa ngi koy nuyu wala baax, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Rus naa ñu naan doomu Mor Diop moo fa def lee wala moo fa wax lee. Am na loo xam ne nit da koy sóoraale, mais par contre am na ñoo xam ni sóoraale wuñ loolu, mais dañu bëgg jaay seen produit ba sóoraale wuñu. Comme olof nee na ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Te YouTube bi defe naa ne boo nee ba ci dugal dugal ci loo xamante ne bu su boo demee ba màgget ba xubi daas téye sa kurus nii, ay waaye boo koy seetaan naat di nga fier. Man de rus naa joué loo xam ne wax dëgg Yàlla ëllëg dama koy seetaanaat di xaw a rus ak kuy ñëw may làqatu. Yàlla ma Yàlla musal ci loolu. Mais xëy na ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg, Yàlla ñu ci Yàlla jàppale. Mais man Diop duma ko def.
Ba tey ñu resté ci téléfilm yi, ñuy wax ni parce que un jour dañu mës a toog ak Pape Demba Ndiaye, muy wax mu ne waaw, voilà, muy wax mu ne série yi mu gis léegi dañuy révéler jeune fille yi, di leen won ay voyage en Paris, di leen won yoo xamante ne dañ leen di révéler quoi, dañuy gëmloo xale yu jigéen yi que ni lii ku ko dundul rek dundoo dara, moom si gis-gisam moom.
Loolu moom je suis un peu contre. Pape Demba sama grand la, moom yàgg naa ko fekk fële poste Médina Daaray Kocc. Man je préfère bu doon man la par exemple maay bind, xam nga lu may bind la nit ki di dund ci néegu ñax ba. Xam nga lu may bind marché Sam bi par exemple fi ma dëkkee nii, bu nekkoon bu fekkoon li may bind daf ci marché, daf ci am yoon, marché Sam lañ koy tourné ci kàttanu Yàlla. Duma xool ay Kermel wala foo xam ne dëkk ma fa Dakar, wala ma xool marché bi gën a luxe Dakar, Sénégal, ma ne fa la koy tourné. Pour lan? Pour lan? Au contraire, gis nga man amoon na sama benn xaritu yaay bu doon wax sama yaay naan ko sama doom am naa lu ma ko jëndalee meew de def ko ci fonde bi, mais fonde kese laa koy jox. Xam nga lu tax? Pour ëllëg su ma amulee njëgu meew. Li ñuy wane des fois ci film yi ak yooyu, dëgg la, àdduna avancé na, affaire yëpp avancé na et tout, mais ñu delluwaat tuuti suñu dëkk, ñu dollewaat mbuum tuuti ci mboy mboy ga. Sénégal li ñu Yàlla séddee wala ñun li ñu am selon li ñu am ak ni ñu mel, mais nañ ko dund, nañ ko wane ci télé bi. Loolu moo fi nekk sax, mooy suñu taaru réew. Teraanga Sénégal mooy ñax yi ngay gis ni nag, mooy ñax yi ngay gis ak tool yi, ravin bi ak yeneen ak yeneen. Dem ba ca dëkk ba wane fa ñuy bojja ko wala ko pëtam ak ñuy ruuj, waaw, ak ñuy mbool. Xam nga luy mbool? Dugub bi nga jël ko noonu ràbbu mboolaan di ko ci def, kii ko ci Yàlla boo ko def ba mu xaw a ñor ba xam mokk ko xool, dootoo ko defati. Dafa neex. La moo tax duñ dem si dëkk yi di jouer wane li ne Sénégal quoi, je veux dire.
Parce que dogguma la, boo xoolee série ñag yi, ñoom des fois nga gis ñu dem ci àll bi, dugg ci àll bi, jouer ay film yoo xamante ne ñoom dañuy wone seen réalité.
Mais loolu la. Mais ñun ay complexe lañu, ñun bañ nañ ko ba xoolal chiki chiko choco choco moo ñu sonal. Ñun Sénégal ñun ñoo naturel ci dara. Boo bëggee dégg dëgg, affaire bi loolu rek la, lu leneen.
Tey boo amoon lenn loo xamante ne moom ngay changer ci art bi, lan lay doon?
Art bi li ma fi njëkk a changé mooy saaga yi. Su ma amoon lu may changé, saaga yi laay njëkk a changé ak colka gi, ñaar yooyu rek.
Mais lépp ça va à part ça?
Man pour man lépp cool na quoi, parce que
Lan ngay wax tey jéeg ji sëy ak goro yi, lan nga leen di wax boo amoon leen loo leen di wax?
Ñu muñalante rek, ñu muñalante ndeysaan, ku ne jàpp sa bopp ni sa moroom, te xam ni dafa yombul, ndax ko bokkuloon ndey bokkuloon moom baay, xamantewu leen, mu jékki-jékki rek ngeen xëy un bon jour rek Yàlla ne yéen ñaari dëkk yéenay dund, ku nekk ak sa jikko la. Loolu foog ngeen dawal compréhension, te compréhension xam nga lan moo koy indi? Communication. Nit ñi dañu war di waxtaan ak seen goro yi, seen goro yi jigéen yi.
Des fois ñu fekk leen ñu tëdd seen néeg, ñu fëgg koŋ-koŋ, diw yaa ngi toog, ñëw toog def sa doom. Lépp loo xamante ne nii daal, bu nekkoon ni sa doom bu jigéen la nga jur ko, di nga koy def ak moom te séq ko ak moom, dee ko jéem a def ak sa goro, dee ko jéem a def ak sa goro, parce que yow tam am nga ci part de responsabilité de. Bien que sa doom moo ko takk indi ko ci sa biir këram muy sëy et tout, mais am nga ci part de responsabilité de. Mais par contre am na xale yoo xamante ne nii, ndeysaan, mooy li ma la wax sànq rek, dañoo tëdde ci ñi sëy sax laa la wax. Dañuy bëgg a def, am na ñoo xamante ni ñu ngi sëy ci sëy kër famille, mais ni ñuy dundee dundu sëyu appartement lañ yor. Du ñu xëy ba nuyu goro, du ñu xëy ba nuyu njëkkee. Yow bu fekkee ne 2 at la yàlla nga leen magee ko seen jëkkër sax, seen kilifa nga, wàññiwu la dara. Nga yeewu suba teel ñëw fekk sa njëkkee toog, nga nuyu ko, même boo ko fóotalu paase la, parce que yow sax dafa xewi. Am na yoo xam ne dafa xewi quoi, du question ko dafa xewi, ñu koy def, ñu koy def ba tey, mais àdduna moo avancé. Léegi am nañu ay fóotkat, am nañu ay machine, am nañu yeneen ak yeneen, te dëkk bi sax def naa ni moom jàpp njaam daf fi jóg, kenn jàppetu fi kenn njaam. Mais dafa am loo xamante ne nii dafa rafet ci sa digganteeg sa goro wala ci sa digganteeg sa njëkke. Ñëw fekk ma suba teel, fëgg sama nekk, salaamaaleykum, diw na nga def, ça va, ça va bien, nga dem sax sedd na sama xol, même boo ma mayu dara. Mais am na ñoo xam ne doo leen gis, doo leen dégg, ci diggu kër gi ngay dox wala ngay génn dem boutique wala ngay dem feneen wala ñeneen ngeen daje, du yoon. Gàtt gàtt yéen a bokk kër, nañ ko jéem a rafetal. Xale yi nañu respecté mag ñi, mag ñi nañu muñal gone yi. Man de loolu laa gis. Àdduna yàggul, neexul wala.
Waa Khady Diop nag, ana gars yi? Khady, dangaa pànk de, est-ce que du gars yi dañoo ragal tamit?
Waaw, man dama pànk, pànk bi yëpp nag ci xëy na cinéma bi la rek nii, ak koo xam dafa maa fekk ma toog nag, wax dëgg yàlla seqlu dara nga danga may tooñ, damay defante yow ba mu neex. Déggoo ma de wala boog Khady laa lay tegal de.
Ah, Khady nga may tegal nii.
Ok, à part loolu, man dama sentimental ci affaire mbëggeel, man dama mën a bëgg.
Déedéet, dangaa romantique, bu fi jooy de, déedéet, bu fi jooy de.
Dama romantique.
Jàpp si rek nag.
Affaire mbëggeel rek. Maa bëggoon nga xam par exemple koo xam ni.
Waa ji instant bi mu ngi dund àjjana.
Waaw, uuf.
Ah.
Ko catu bàyyi doomu càmbur ji.
Ah, xam naa ne mu ngi dund àjjana moom, comme dangaa romantique.
Maa ngi lay nuyuwaale.
Xam naa yi nga fi.
Maa ngi lay nuyuwaale.
Waaw, jël sa nuyoo.
Jël sa nuyoo.
Yi nga fi wax yëpp sa xeetu baax baax. Xam ni ñuy toppatoo, xam ni ñuy toppatoowee góor. wax fi Yëpp sa xeetu baax baax.
Ah, noonu la de. Ndeysaan, déggoo ñu ne ñu mën ko am ñu mbaam, maa ngi nii amu jëkkër.
Fay na waar. Waa ji tamit nag na ñëw nag, lu muy xaar?
Ah, yow tam looy xaar?
Wax dëgg yàlla, ah.
Ah, dootuma la woowaat de, bi mooy deuxième fois ma lay woo. Baax na, woowoon naa ko te ñëwagu leen.
Déedéet kay.
Bi mooy ñaari yoon.
Waaw.
Du ñett.
Du ñett de. Si nañu ne ci li nga xam ne mooy suñu fin émission. Lan ngay wax sénégalais yi, lan ngay wax ñi nekk si art bi? Defal sa tàggatoo bu pataa, wax lu am solo.
Waaw, balaa may tàggatoo damay nuyu ki nga xamante ne moom mooy sa yéen la moo tax yéen chaîne YouTube du ngeen may nit ñi dédicacé.
Xakay soo dédicacé day jàll de, dédicacé ba mu neex.
Alors avant tout may ñaanal sama xarit, sama nduróowaale bébé Ndiaye, sëru Baba Amdi, yal na ko yàlla xare àjjana. Bébé Ndiaye, yal na ko yàlla xare àjjana, sama xarit la woon, ndeysaan, génn àdduna yàggul dara. Maa ngi jaale seen waa kër yëpp ak Baba Amdi, sama yaay Aminata Diop, moom it yàlla may ko wér ak gudd fan. Di nuyuwaat baax a baax sama papa, di nuyu sama sœur yi Aïda Gueye, madame Gadjigo, Tata Diop, madame Dem, chéri Abou Dem, ak ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal fii ci kër gi, suñu kër fii. Sama papa ci la Diop, chéri Baye Diop, maa ngi koy nuyu, ak sama frère yi nga xam ñoo nekk extérieur, Ama Diop, Badara Diop, ca Yacine. Damay dédicacé de, rajo laa nekk.
Dédicacé lu neex.
Nañ ko génne bu ko dagg de, bu leen def affaire bandi.
Duñ ko dagg.
Ngoon Fall, ñoom Ve Diop, ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal ñëpp, samay doom Badou Sow, Papi Gomez, Malick Kobar, musicien bi, xam naa après di ngeen ko ñëw defal émission moom tamit. Maa ngi nuyu ñëpp daal, maa ngi ziar ñëpp, ak sama benn xarit Marietou Thiaw, madame Ndiaye, borom centre de formation Serigne Fallou nekk fii Géejawaay. Maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp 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 ñi nga xamante ni ñu ngi may safoo di ma faale ak ñi ma bokkal aar bi ñëpp. Di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla sotti jàmm. Mbas mi nga xamante ni moo fi nekkit, ñu ngi ñaan ci yàlla ni mu fi ñëwee yàlla na dem ak jàmm.
Di nuyuwaat waa Infos Rewmi yëpp, di leen ñaanal seen liggéey bi yéen tam, yàlla na ko Yàlla barkeel. Daraja Nabi Mustafa salaatu alayhi wa salaam. Kontaan naa ci émission bi man tamit. Li may ñaaxaat waa Sénégal mooy ñu muñalante, ñu muñalante, ñu tàppewaat xol yi, te bu ñu fàtte ne ñun ay nit lañu te ay jullit lañu. Ñaaw ñaaw yi ci internet bi, ñaaw ñaaw yi ci partout partout, ñu jëm ko wàññiwaat te xam ne c'est pas pour nous. Ay tubaab lay tàggoo, c'est pas pour nous, moomuñu ko.
Lan ngay wax Khadija?
Khadija, bon, dégg naa dafa war a ñëwaat, waaye bu ñëwaatee nekkul li fi nekkoon ba tey moo fi nekkaat Khadija.
Yow sa jooy yi fu mu féete?
Yëguma ci dara, dara feregewu ma ci jooy.
Dara fere ji ñeentew la ci. Waaye gis ngeen ko noonu nag, dégg nga Khadija, dégg nga li nga xamante ne moom la la sa goro bi wax, te xam nga ko bu baax. Yow moom xam naa ni moom du la may dara. Aïcha, gis nga Khady Diop, ñu koy wax belle-mère Khady Diop, gis ngeen ko moom ni mu mel, elle est toujours égale à elle-même. Gis ngeen ko nii la mel. Boo ko gisee ci série bi nag da ngay yaakaar ne dafa pànk, dafa kii, mais nit ku baax la, nit ku oyof la vraiment. Ñu koy remercier bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal ci interview bi nga xam ne accordé nañu ko. Di tàggoo nag, di wax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, di wax abonné leen suñuy chaîne Info Rewmi, Grand Théâtre TV, abonné leen te di ñu suivre. Merci beaucoup.